Xawma ku amul chance, mais président de la République, am nga chance. À partir d'aujourd'hui, na la leer na yaa ngi ci xolu bépp taalibe Baay. Ndax lan? Ñaari lieu yi nga njëkkee, muy ci dareex bi, ñëw ci nekk Cheikh Ibrahim Niass, muy ñaari place yoo xam ne yu ñu cher la. Képp ku fa dugg rek, yaakaar naa ne aajo bi nga am, Yàlla dana ko faj, rawatina nga dend ak xalifaam, doomam, fadilatu Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim Niass. Vous avez la parole.
Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Monsieur le président, sa peuple baa ngi ni nga jàkkaarloog ñoom. Ñoom ñëpp yàkkamti nañoo toog ak seen président, gis ko, xool ko, mu xool leen, ñu am confiance, am wóolute ne ñoo seen président ñoo nekk fu nekk, ñoo nekk fu nekk. Ñu ngi kontaan ci ñëw bi nga ñëw. Yéex a ñëw bi nga ñëw mu suñu naqari, parce que xam nañ sa bilan gaa dem seeti ay sëriñ nekku ci, waaye li ci nekk mooy Sénégal lañ la dénk. Sénégal lañ la dénk ci marché bi, Sénégal lañ la dénk ci mbay mi, Sénégal lañ la dénk ci école bi, Sénégal la ngay dénk ci wér gi. Sénégal googu lañ la dénk, Sénégal googu lañ bëgg ngay nemmeeku di xam fu mu toll. Yàlla na la ci Yàlla dimbale. Ñu ngi kontaan bu baax itam ci nga toog ak ñun ci fan yu tedd yi, fenu xaar yonent Yàlla Muhammad, màggal ko, bégee ko. Yàlla indi la fi nga ñëw Médina. Incha Allah, ñu ngi yaakaar barke biñ yaakaar ci yonent yëpp, yal na la ci Yàlla jiital. Ala fokk itam yow la ci Yàlla jiital, parce que yow la Yàlla jiital ci kaw Sénégal yëpp. Yaay président de la République Sénégal, te président de la République Sénégal moom la Yàlla di njëkk a laaj balaa laaj keneen. Buy mayee itam, moom day njëkk a may balaa may keneen. Ñu ngi ñaan, ñu ngi yaakaar Yàlla, Yàlla may la nam gën a lëwee, Yàlla may la nam gën a dëgëree, Yàlla may la nam gën a leeree, Yàlla may la na nga gën a yëgee sa peuple, sa peuple yëgee la ko. Su ko defee, bu boobaa ñu ngi yaakaar ne Sénégal gi Sénégalais yëpp di gént, Yàlla mën na koo dëggal ci yow. Sénégal gi Sénégal yëpp di gént ba nga xam ne kenn dootu dem ci géej gi, Sénégal gi nga xam ne moom la Sénégal yëpp di gént ba nit ñëpp am jàmm. Su ko defee, Sénégal googu, yal na ko Yàlla jaarale ci sa loxo ba Yàlla tëral ko ba bañ àgg ci jàmm. Ñu ngi kontaan ci gis ne ci biir population bi fii nga toog ni tey ci fani gàmmu gi, ñu ngi doon tabax tabax bi. Tabax bi tabaxuñ ko pour am nañ xaalis wala dara, waaye fii mën naa la wax ni université la, ndax li Cheikh Ibrahima daan jàngale yëpp, fii la daan toog di ko jàngale. Ñi ko wuutu di gannaaw itam di jàngale, fii lañu toog di jàngale. Waaye léeg-léeg dañuy toog di jàngale ba mu yàgg, taw bi ñëw yàq suñ téere yi, tasaare ñu ba njàng mi du sotti. Am ci ñoo xam ne dogu nañ ne lii danañ ko xeex ba nga xam ne kuy jàngalee ti di nga toog am jàmm, ñiy jàng dinañ toog am jàmm, ba nga xam ne taw bi dootu yàq suñ njàng, dootuñu tasaare, dootu yàq suñ téere yi. Bokk na ci li tax ñu tabaxee ko ni. Rafetal nag, rafetal la rek jamono bu nekk. Jumaa ji ba mu paree ñu di ko sanc, président Abdoulaye Wade moom la taseet, moo ñëw sanc ko. Bii itam bi mu paree, nga xam ne wax naa leen ne université la, parce que rôle université lay dox. Ñu koy sanc teew, yaay ñëw sanc ko, yow Yàlla may nga sanc ko. Te comme ni nga ko waxee ci sa wax, ñaar yooyu rek ñoo amee diine, ñaar yooyu rek ñoo amee réew: diine ak xam-xam. Diine ak xam-xam ñoo amee réew. Bon nag, gis ñu ngi dégg yaa ngi encouragé diine, won importance bi mu am ci doomu aadama, yaa ngi koy wone, te itam wone woo ko rek em ci, mais yaa ngi koy jëfee. Xam-xam itam, voilà, comme ni nga ko xamee, gis nañ yëngatu yi nga xam ne yaa ngi koy yëngatu bees pour jëm ci école bi, jëm ci jàngalekat yi. Yooyu yëpp ñu ngi koy gis, te loolu yëpp mooy li nga xam ne moo mën a tabax avenir bi nga xam ne moom la Sénégal yëpp yaakaar ci yéen ba teg leen ci place yi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax bi la Yàlla tegee ci place bi nga xam ne yaa ngi toll ci ndaw encore, say gént ba tey mën naa nekk gént yu fort a fort. Ñu ngi bu njëkk ay màggat rek ñoom lañ fi daan taaj, waaye tey ñu ngi fi taaj ndaw boo xam ne mook ndaw yi ñoo maase, bokk lu ñuy gént, bokk lu ñuy bëgg. Yal na la ci Yàlla dimbale. Loolu nga bëgg pour Sénégal yëpp te wax ko, yal na ko Yàlla dëggal. Yàlla bu Sénégalais yi di demati feneen di uti, yàlla nañ am fii lu leen fi téye. Yàlla bu suñu doom di suub ci géej gi di dem te uti, te liñ am, li ñuy uti mën nañ ko am fii.
Su fekkee nangu nañ liggéey bu baax a baax. Liggéey nag du da ngay dem rek ci bureau yi wala diplomatie, mais tool yi itam liggéeyukaay la, mbay liggéeyukaay la. Moo tax am nañ projet mbay bu rëy ci Taïba Niassène, ci 400 hectares yoo xam ne dañoo pare pour di gént lépp lu suuf di mën a génn pour jox ko doomu aadama rek, suuf soosu mun na koo génne. Moo tax ñu ngi sonn ci tool, ñu ngi sonn ci tool yooyu. Ñu ngi yaakaar incha Allah feeg 2, 3 at, 4 at dina joxe fruit incha Allah. Ñu ngi kontaan ci sa toogaay fii ci ñun. Population bi di xool seen président de la République, président de la République di xool population am, xoolante ñaari doole yooyu yëpp, Yàlla mun na cee génne barke boo xam ne incha Allah dina feeñ ci sa, yal na ko Yàlla feeñal ci sa liggéey.